Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa lii information la rek, ndax am na ay mbokk yoo xamante ni ñu ngi ñuy laaj fan la rudud yi toll. Mooy Cheikh Fadel, radd yi nga xamante ne moom lay radd kii di Oustaz Ahmad Diop, fan la toll, ndax dafa jeex. Ñu leen di xamal ne jeexul, waaye fan yi cheikh bi dafa nekkoon ci voyage, mais suba ci samedi bi, incha Allahu taala, dinañu eggali dernière partie bi nga xamante moom moo desoon ci radd bi nga xamante ne moom la ko Cheikh Fadel di radd. Suñ ci paree nag, su fekkee ne gis nañu am na leneen loo xamante ne Cheikh Fadel da ko fàtte, ñu dolli ko ci rek. Xam naa di ko bàyyiloo xel mbokk yi, di leen wax ne suba incha Allahu taala, muy samedi si guddi, incha Allahu taala, cheikh bi dina eggali radd yi nga xamante moom lay def Oustaz Ahmad Diop. Beneen bi mooy di bàyyiloo xel mbokk yi bu baax a baax a baax a baax ci rurud yi nga xamante ni Cheikh Fadel moom lay def, ñu koy gànnaayoo, di ko déglu bu baax, di ko teewlu. Sinon rek léeg-léeg mën ngaa dem ci benn jotaay, nit tuur la suba boobu noonu, su ko defee soo moytul doo xam noo koy teggee, ndax lënt yi nga xamante ni moom la Ahmad Diop di teg nekk na lënt yoo xamante ni des fois day am ñoo xamante ni loolu daf leen di jaaxal, daf leen di jaaxal. Fekk ne yoo warul jaaxal kenn, ndax alxuraan ak sunna dafa leer nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy jàngal dafa leer nañ, mi nga ko. Moo tax daal ñi ngi soññi mbokk yëpp pour ñuy déglu ruduud yi ba pare di ko partager, di ko partager. Te tamit di leen wax ne alxuraan ak sunna moom nii rek la, moom moo ñu gënal képp ku mënti doon. Alxuraan ak sunna moo la war a gënal sa yaay, moo la war a gënal sa baay, moo la war a gënal sa mag, moo la war a gënal ak ku mënti doon. Waxuma laak nag koo xamante ni xëy na peut-être da nga mës a jëriñu ci moom ci jàng, wala da ngeen nekkoon ak yu demee noonu, nga ko doon déglu ak yu demee noonu. Su wàccee yoon wi, su wàccee yoon wi, kenn du ko topp ci yoon wi, bal su féeteerloo dañ koy continuer di ko radd. Waaw, loolu la ñuy séq ak moom, mi ngoog ba muy dellu si. Bu dellu siwul tamit, lu mu waxaat rek ñu leeral ko rek, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan wa in udtum rek udna. Waaw, soo ko defee rek, soo ko tollantee rek ñu defaat ko, mi ngoog. Beneen bi mooy suuf yi, di leen wax ne leen gis nga dëgg, gis nga dëgg, nekkul ne Ahmad Diop moom mooy ñëw naan gàmmu dagan na wala man damay def gàmmu rek loolu te day tax mu nekk dëgg. Déedéet, gàmmu li koy daganal mooy Yàlla, li koy ñàkk bañ a daganal wala bokk luy sax ci lislaam, Yàlla moom moo koy saxal ak yonentam. Li nga xamante ne saxul ci lislaam, Yàlla ak yonentam ñoom ñooy wax ne lii saxul, waaye du benn Ahmad Diop wala du keneen, du keneen, du keneen, déedéet. Ak ku mënti doon, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis. Nee na lu bon ak lu baax du ñu yem mukk, donte lu bon dafa dem ba nëbb lu baax. Bu ñu demoon ba ñëpp ci Sénégal fii nii di gàmm, loolu du tax gàmmu dagan, du tax mu baax, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu roykaay. Saxaaba yi ñoom la Yàlla wax ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ñii de boo leen gëmee comme ñoom ni ñu gëmee woon, tegu ngeen ci yoon. Te ñoom seen ngëm-ngëm bokk ci woon gàmmu, ndax ñoom mënoon nañu ne dañuy feete jundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defuñu ko. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na ko moom ci jëm boppam, waaye defu ko. Lam ci def mooy lan? Mooy woor la ci def, woor la ci def. Kon yow nga ne da ngaa bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor chaque lundi, léegi yow nga bàyyi fa loolu, nga bàyyi fa loolu ba pare dem di defi leneen, ne da nga koy gàmmul. Même xataa bu fekkee ne sax da ngay woor di ci yokk leneen, loolu bidaa la. Nit ki da ngay yem, da ngay yem fi la Yàlla yemloo. Yàlla fi mu la yemloo mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la wax atiiu llaha wa atiiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonentam. Gisoo mu ne wa ulil amri minkum. Foofu noonu lan moo tax mu ne atiiu ulil amr, topp leen kii méngoo seeni mbir, moo xam borom xam-xam wala njiitu réew. Waxul loolu parce que dafa xam ne ñooñ ñëpp buñ leen di topp, dañ leen di topp ci condition. Condition moom mooy tax ñu topp leen. Condition bi lan la? Mooy mu dëppook alxuraan wala mu dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee ne dëppoo wut ak ñaar yooyu benn, kenn du ko ci topp. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàmmuwul, Yàlla digalu ko mu gàmm, déedéet. Te li gën a yéeme ci gàmm mooy ku nekk ak nam koy jéem a layalee. Allahu akbar. Mbir nga ne sax na ci lislaam, waaye yéen kii lim koy layalee bokkut ak kee lim koy layalee, kee lim koy layalee bokkut ak kële lim koy layalee. Xam nga Ahmad Diop lim fi indi nii, mubtadi yi sax ñoom doonoo doon dégg ñuy layalee loolu gàmm. Exemple, mu ne yow bu fekkee ne dangaa jël sa kaamil, sa mushaf, boo koy teg doo ko teg foo xamante ni fu suuf la, wala doo teg téere ci kawam wala dara ci kawam. Nee na loolu yaa ngi màggal màndarga yi nga xamante ni Yàlla dafa wax ñu màggal ko. Nee na moom foofu lay sukkandiku. La ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ak tam bëgg nit ñi kontaan, bëgg nit ñi kontaan ci lu dul dëgg. Nit ñi, li ñuy wax rek, nit ñi moom ñoom ñëpp mënoon def seen ngërmande, déedéet, mënoon def seen ngërmande de. Gis nga man, xam nga kan laa xamee ne inxiraaf na, jàdd na bu yàgg, mooy yàgg na. Xaw ma kan moo ci yéen moo xam Mbay Wàdd, Mbay Wàdd ndeysaan, yàlla na ko Yàlla sàmm. Léegi benn suufiyanke la woon, waaye léegi sunna lay dund, alxuraan ak sunna lay dund, bàyyi na tasawuf. Mbay Wàdd nga xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gënoon a sonn ci di défendre tasawuf, waaye Yàlla daf ko wërsëgal mu génn rek jékki-jékki gis sunna ndeysaan, ba nit ñi sax foogoon nañ ne dëgërul, te fekk ne yow alhamdulilah, Yàlla mooy jubal ku ko soob. Nekk naag moom ami Facebook, waaye jàmbaar la, mi ngoog. Moom Mbay Wàdd moom benn jour moom ma doon wax ne ma dee leen déglu Ahmad Diop, loolu la doon wax. Mu ne moom su fekkoon ne ñëpp jamono yi mi ngi suufiyanke yi de, mi ngi tasawuf, mu ne bu ñëpp meloon ni moom, ni kon jullit yi dinañ doon benn, dinañ ànd ci benn, li ñu wuute ñu muñalante ko, nangam nangam. Loolu yàgg na. Te Mbay Wàdd léegi daanaka mi ngi bëgg a def ci sunna 2 ans, mi ngi bëgg a def ci sunna 2 ans. Boobu la ma ko waxee woon, laa xam ne sawaay inxiraaf na bu yàgg yàgg, bu yàgg yàgg. Bu ñu demee ba ay suuf yi di la tagg, di la tagg, di la partager, jàpp ne yow li nga yore nii bu ko ñëpp yoree ñëpp dinañ doon benn, say wax ak yu demee noonu ñu koy partager, ah laa xam ne sawaay inxiraaf na bu yàgg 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 yàgg. Mi ngoog, yàlla na ko Yàlla delloosi.